Ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay si mu lay xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bëri du ma leen nëbb leen, lépp laa leen tegal ci table ji déglu. Way réew mi heure bu nu xëyee di dégg mbir mu yéeme te doy waar doxaltul fa nga xamante ni moo di ca Liberté 6. Ndaw si ci jëmu boppam laa la wax, ab copain moo ko daal di ëmbal mu am doom. Yëgle kaay gi naan man daal di xoj doom ja. Yëgle kaay gi naan man moom day femme de ménage la, 23 at day la am. Biir baa doon métti ginnaaw bi mu amee doom ba pare. Yëgle kaay gi naan man mu dem ci hôpital ba naan leen man daal wéeruma, damaa bëggoon ngeen consulter ma. Ñu xool ko gis ni moom ci jëm boppam laa la wax am na lu jóge ci aw biiram, mu naan damaa aworte, ndekete dara du ci dëkk. Muy weddi di weddi di weddi, ñu topp ko ba mu sës, takk der yi topp ko ba mu sës. Yëgle kaay gi naan man mu dem ba mujj naan am naa doom dëgg la, man dong nag maa ko amal sama bopp, te jamono ji ma koy am kenn dama dimbaliwul. Seetal lii naka la ko daal di am, daal di ko xojal boppam. Waay waay, xale ba daal di wakki wakki ba sedd guyu. Lii dun ci wax daan na ba néew xale ba ci jëm boppam, waaye gaa ñi gisees nanu ko doxal. Réew mi askan sunu gaal nee naa la ab fu mu dënd mbaa nga di ko sàcc yomb na, waane foo koy tëggee jafe ba jaaxal gaa ñi doxal. Takk der yi maye wuñu dara. Yëgle kaay gi naan man ci mbirum Pape Cheikh Diallo ji bi dara mekk ñenn ko àndal. Ubbil yéene kaay bi ba ne gën a ña ngay wéy di jàppe. Ma ni 45 laa la waxoon, nee naa la heure boo xëyee ñuy wax naan nouveau cas. Ah, yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe man ngeen ni 46. Bu dee ca Daara Jolof, yëgle kaay gi naan man ab 4x4 ci jëm boppam moo dal ci kaw moto Jakarta. Yëgle kaay gi ne ñaari gone ya ca nekkoon ñi ngi ci diggante dund ak dee. Lii duñu ci wax lan la imaam yi wax lii jaral laajte. Yëgle kaay gi naan man moom koy julli nañu li nga xamante ni moo di julli korité ci réew mi askan sunu gaal gi lee ba noppi bërki démb ci samedi bi. Yëgle kaay gi ne lanu ko amal fii fi réew mi askan sunu gaal, donte am nañu ko amal ca àjjuma ba, waaye ba nu xëyee ca samedi ba li des lépp ko daal di amal ci réew mi askan sunu gaal gi lee. Kaay ma xamal la ca Touba, Tivaouane ak yeneen i dëkk gox yi fasanti ko ci réew mi askan sunu gaal julli nañu. Mbooleem seen imaam yi ku ci nekk ci ñoom, yëgle kaay gi naan man yëkkate ay kàddu jàpp fa nga jàpp ni foofa waxee waa réew mi askan sunu gaal ñoŋ jikko yi defaru nga waxe fa. Bu dee ca Kédougou, yëgle kaay gi ne imaam ba ci jëm boppam xam nga lan la woote, ñu delluwaat ci li nga xamante ni moo di lu fi ñoom maam bàyyi woon ak valeur islamique yi, diine li mu digle, li mu tere nu baax, li mu digle nuy def, ba noppi nag yar ci sunuy gone, yar sunuy gone ci àdduna bi le ba nu xam xamee. Ay waay yow, waa ngéwul am nañ lu leen naqar. Yëgle kaay gi naan man oxo seen xalif ba dem. Ubbil yéene kaay bi, moom ak accident la def. Yëgle kaay gi ne fa nga xamante ni moo di ca jama. Ubbil yéene kaay bi, moom xalifa bi faatu ak ñaari soxnaam, li metti na ndeysaan. Yëgle kaay bi naan man moom kay mboolem seen kuy xaadir ak ku dul xaadir sax kay yow moom nekkal ci réew askan sunu gaal di jullit am nga lu la métti lool. Yëgle kaay gi naan man Cheikh Sadibou Aïdara xalifa géewul. Yëgle kaay gi naan man ñu gënoon koo xam ci Serif bo. Yëgle kaay gi naan man Serif bo wuy ji na boromam, mook ñaari soxnaam ñoo ànd. Resangub Saint-Louis, dëkk bu ñuy woowee jama, fa la mbir mi xewe. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la ca Nimsaat la jóge woon Mauritanie. Yëgle kaay gi naan man dafa demoon feete ji li nga xamante ni moo di feetu korité bi lee. Oh, démb ci dimanche bi lañ leen denc. Yëgle kaay gi naan man lu ma la mën a xamal mooy mbooloo leen gunge. Ubbil yéene kaay, Chérif Saya Aïdara di rakkam. Yëgle kaay gi naan man moo ko nar a wuutu ci li nga xamante ni moo di xilaafa gi la doxal. Aïdara yàlla na yan bu woyof. Tur bi yëgle kaay de boobu ba ne yaa ngi wax ci li nga xamante ni moo di imaam yi. Kaay ma xamal la, ma ne ko nga ne mu ni ma surmon dëgg la nemee ko ci li nga xamante ni moo di korité gi le fatwa imaam yi ci jëm boppam laa la wax nañ ci situation dëkk bi. Ma ne ko nga ne mu ni ma ci diggante désespoir, yaakaar gu tas ak li nga xamante ni moo di ay dige yoo xamante ni kenn da koo deful ci réew mi askan sunu gaal de la ñu wax. Li jëm ci wàllum criminalisation li nga doon tudd léegi muy góor jigéen yi ci réew mi askan sunu gaal, ki nga xamante ni moo di Tafsir Babacar Ndiour moom grande mosquée mu sant ci jëm boppam bu Cees kaay benn dëkk ñaari gaar yëkkati na ci ay kàddu tey dénoncé te naan ana lan moo tax ñu diggal nu ñu ni dañ leen di criminaliser te boobaak ne gën gisuñu ko. Liim ñaaw na, naqarlu nanu ko. Baba Lamine moom yëkkati ay kàddu jagleel ko Samba ak Demba. Ma ne ko nga ni yëgle kaay bii di Tribune naan man Baba Lamine kay fi ñu toll nii tembe ci comportement irresponsable bi nga xamante ni moom la duo bi nekkee la doon waxtaane. Yëgle kaay gi ne ay tur la leen wutal, Samba ak Demba. Imam Thiénaba moom yëkkati na ay kàddu, yëkkati wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jeunesse bi, wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi diine yi ci réew mi askan sunu gaal, ba pare yëkkati ay kàddu jukkër bi ministre de l'intérieur Thierno Amadou Ba nag moom xalifa bopp Bambilor lu mu wax daan ne ay intérêt personnel ci jëmi boppam duñu ko fi nangu, moo xam ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk gouvernement gi. Ma ni intérêt Sénégal gépp la ñu war a daal di jiital, mooy dox doxiinu réew mi askan sunu gaal te moo koy jëmal ca kanam. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay de moom kay mboolem seen imaam yi daanaka ku ci wax wax nga ci wàllum góor jigéen yi ci réew mi askanu sunu gaal, internet bi ni muy yàqe gone yi ci réew mi, jafe-jafe politique bi fi am ak ci ndaw ñi, moom kay ñëpp kay. Yëgle kaay gi naan man moom ñoom imaam yi dugg nañ ca wax nañ. Réew mi quotidien borom équilibre nootu crédo naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam nga lu ma woote. Ma ne ko nga ne mu ni ma unité booloo, mboolem seen réew mépp na ànd maasa booloo doon benn. Bu nu ko defee day fu nu bëgg a yegg dinañ fa yegg ci ni mu gën a gaawee. Da ngay seet lii l'Observateur yëgle kaay gi naan man xoolal kii nara na xaru yàq ak dundam ni lee ab xale la, xam nga 20 at la am képp dong Yow lay la xale bu jigéen la moom ci jëmi boppam xaalisum ndijaayam la sàcc lu tolloo 4 million. Yëgle kaay gi naan man mbir ma siiw feeñ ma mu naari rus nag yow rusa rusa rus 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 ba xamatul lu muy def, bëgg a génn ci gàcce gi tax mu daal di sauter deuxième étage. Moo kii bu faatu woon ana lan lay wax? Moom ma jaaxal. Réew mi askanu sunu gaal gi lee kenn da koo mënta yàq laa la wax ak ay financement nu mu man di toll. Ma ni Ousmane Sonko nga yëkkate ay kàddu te naan koo xamante ni dangaa jóge fële bëgg a financé te ñu xam ni yow la nga xamante ni moo tax ngay jóg di financé du leen lu dul jàppale ñi nga xamante ni ñoo di borom ñaari tur yi. Ma ne téye ko yaag say financement soxla wunu. Asigle kay ne ministre wallon bi kay yow ma ngay menacé réew mi askanu sunu gaal ci dëgg-dëgg. Yow li nga xamante ni noonu la ñuy àttee góor jigéen ci réew mi askanu sunu gaal dafa mel ni moo ko neexul, te lu ci am ba des mooy fii an ko fi tere duñ ko fi nangu. Point ak yëgle kaay mu ne ma waaw kaay ma xamal la li nga xamante ni laa la wax moo xew ci li nga xam ni moo di julli korite gilee Touba, Tivaouane, Yoff bu Medina Baye ñu ànd marché booloo defandoo ko. Ma ne ko dëgg te waay Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir ma nga naan koor gi ci jëm boppam dafa war a nekk épreuve boo xamante ni bu ci ak jullit jógee day jub ba faw. Serigne Babacar Sy Mansour moom yëkkati ay kàddu wax ci ndaw yi ni ñuy utiliser li nga xamante ni moo di réseaux sociaux yi, li nu ci war ak li nu ci war a ba. Xam ngeen ni Sénégal ak Pérou dañuy daje. Yëgle kaay gi naan man ca stade France ba. Yëgle kaay gi ne xam nga lu ko wundu lu ci ëpp yow mooy ñu feetewaat li nga xamante ni moo di suñu trophée CAN 2025 bii nga xamante ni moom la ñu gagné. Yëgle kaay gi naan man champion d'Afrique yi ñu doon la ñu fas yéene woon mboolem seen monde bi yëpp que ne ñu na ci jooju la jamono am nañ jigéen ju man góor ci wàllu athlétisme kookana. Yëgle kaay gi naan man Sali Sarr la moom ci jëm boppam indaale na médaille bronze ci réew mi askanu sunu gaal gi lee championnat du monde d'athlétisme. Ah moom jàmbaar la doxal. Tribune Sport jox kàddu gi Habib Beye mu yëkkati ay kàddu tey wax ci li nga xamante ni moo di lii waa CAF décidé ci jëm boppam. Ma nga naan lii du jox valeur mukk footballu Afrique ci jëm boppam, da koy delloo ginnaaw. Laas yëgle kaay jox kàddu ki nga xamante ni moo di Idrissa Gana Gueye mu wax ak waa CAF te naan leen titre yi ci jëmi boppam ci terrain bi lañu koy gagné. Ubbil yéene kaay bi na mu jubilé moom ak ki nga xamante ni moo di Iliman Ndiaye. Yëgle kaay gi naan man wone na ni réew mi askanu sunu gaal ci jëm boppam laa la wax ñaari étoiles yee ngeeg ñun. Ubbil yéene kaay bi wax ci jàggi ruur. Yëgle kaay gi naan man combat ba taxaw na diggante kan ak kan, Muudu Xarañ Loog Sa Thiès. Ubbil yéene kaay bi da nga naan ma ñii kay pare nanu. Billet yi yëgle kaay gi ne ñu ni 6 000 la ba 100 000 francs CFA. Modou Lo Sa Thiès. Yëgle kaay gi naan man ci le 5 avril gi nu jëm ci leen fas yéene wane seen bopp laa la wax combat royal la, ku daan yaay doon roi des arènes. Yow cimetière yi Caaka Njaay armée ci jëm boppam doxal ba fa Saint-Louis. Li ma la wax nii gaa ñëpp a ngi koy waxtaane. Yow yëgle kaay gi naan man acte de folie dëgg lañ fa mujj nemmeeku. Waa ji est-ce que wér na? Moom Cissé la sant ci jëm boppam moom la ñu bett laa la wax muy sulle ay néew. Yëgle kaay gi naan man dañoo mujj sax naan kii ci jëm boppam laa la wax xel mi dem na. Procureur bi naan est-ce que duñu ko yóbbu ca fa nga xamante ni moo di ca hôpital bu Caaroy ba tee ko fa ngir mën a saytu li nga xamante ni moo di ak wér gi yaramam. Xel ma daa neexul daa mel ni de moo sulle ay néew de nan la ko nit mën a defee. Maa xam lu ma la mën a xamal mooy mbir mu doy waar la. Maa la comme bi mu sëy laatir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem bu soo ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup, chapeau à vous. Kontaan naa ci yéen ñëpp, macha Allah, ci déglu gi ak topp gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Yéen waa biir réew, waa bitim réew, bëgg nañ leen bu baax a baax, surtout soppe yi tarkal la fu soppe ne ni ñu teewlu, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee, waaye itam di la kontaane, di leen xamal ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na saa su nekk rek ñuy am mbégte ak contentement di ànd ak yéen li nga xamante ne moo di revue de presse bi taal kàlla, di wax ni julli ji ngeen ci jàmm ak salaam, waaye itam ñaan ñu ñibbisi ci jàmm ak salaam. Ñi ñibbisi ñëpp ñu ngi leen di ñaanal liggéey jàmm. Waaw, xëy nag daal di liggéey nag la ciy baax. Ah, boo jullee samedi mbala àjjuma, noppalu noppalu dimanche, altine nag war ngaa mën a xëy ñëw delluwaat ci li nga xamante ni moo di ci tool yi nga xamante ni ci la ñuy wute koom bu nu yóbbu ca kër ya. Kon gaa ñi nanu jóg, nanu génn dëkk yi, village yi, delluwaat ci ville yi, dem liggéey. Ah, am na ñoo xamante ni nag dañuy toog cons ko, dañuy toog cons ko. Ah, dinañ ko toog cons ñaar ñett ci ay fan. Am ci ñoo xamante ni seen xarit yi ñooy ngénte, faaw nu toog xaar ngénte yeeg yu ni mel. Ah, mi ngi noonu. Kon nag jaajëfal nañu ñëpp, kontaan nañ ci ñëpp, di wax ni koor gi, korite gi julli nañ ko ci jàmm ak salaam. Koor gi ñëw na ci jàmm ak salaam, waaye itam dem na ci jàmm ak salaam. Di jaale également mboolem seen xaadri yëpp, ñu ngi leen di jaale bu baax a baax a baax ki nga xamante ni moom moo fi bàyyi ko, di xalifa boobu yi nga xamante ni dem na ak ñaari soxnaam. Mu nekk loo xamante ni itam lu metti la, lu metti la, lu tiis la, lu metti la, vraiment metti na lool. Waaw, metti na lool. Xalifa dem ak ñaari soxnaam, metti na. Yàlla na nu Yàlla may xol bu nu ko muñee mboolem seen njaboot gi yëpp. Ki ko fi wuti itam ñu ñaanal ko Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala oyofal yen bi bu baax a baax a baax a baax a baax.
Yàlla na Yàlla woyofal yan bi, yàlla na Yàlla def jàmm. Jaajëfal naa leen nag yéen ñi may teewlu ñépp nag. Waaw, biir réew, bitim réew, awma seen fay. Waaw, groupe Soppay Fall Damel, jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen. Sëriñ Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmm, sama waa ji, merci beaucoup, chapeau, kontaan naa ci yow. Mbokk yi, ñu dem ci rubrique fait divers bi. Waaw, mën nañ cay dem, mën nañ dem ci xalaasement waaru bi mu gaaw nu mu gën a gaawee. Xam nga nag réew mi am na loo xam ne war nañ koo bàyyi. Gis nit muy dem rek, moom xamoo lu fu mu jógee lu mu doon, nga di ko jiiñ góor jigéen ba faat ko ci. Yaay jaay yëkkati ay kàddu nag wax ci. Déglul kay, déglul.
Waaw, Malick Ndiaye rek mu nuyoo ñëpp ba pare. Malick Ndiaye mooy xale bu baax.
Dégg nga ko.
Xale bu bëgg yaayam.
Dégg nga.
Xale bu doxul daray caaxaan.
Waaw, moom ci doomam lay wax. Malick Ndiaye, déglul rek, déglul.
Respecté ay ndeyam, respecté baayam, am yërmaande ci man. Soo ko waxee yow koo bëgg a teral, mu ne sama yaay laa bëgg a teral.
Dégg nga.
Sama yaay rek laa bëgg a teral.
Dégg nga.
Am mbébét ci man, xale bu baax.
Te nag gone la, waaye dafa amoon jàmm ak salaam, séq ko ak ñépp, macha Allah. Ndax mbir mi bi mu xewee ñépp génn nañ. Déglul yaay ji.
Malick Ndiaye kay.
Waaw.
Ma ne ko Malick Ndiaye kay xale bu baax rek.
Dégg nga.
Xale bu baax. Malick Ndiaye bëggu ko mere, boo ko meree nii sax Yàlla xam na ne dem.
Ndeysaan.
Dina la mbalak.
Waaw.
Ba nga reetaan mu doog a dem.
Ay waay.
Tivaouane Peulh tëggkat yi bari nañ fi torop, mais yaakaar naa fi turam egg sax moom tëggkat du mag seen tur eggul foofu. Ndax mbalagam, yaatuwaayam ak mbaaxam.
Dégg nga.
Mu nekkoon xale buñ yar.
Ah.
Par rapport ak xale yi ngay gis léegi.
Ku mel noonu ku baax la. Ah, koo xamante ni yow turam fi mu àggoon, yeneen tëggkat yi sax seen tur yi àggu fa. Ñu gis ko rek naan ko borom ñaari tur yi, borom ñaari tur yi.
Bi ma dëkk see Tivaouane Peulh sax.
Dégg nga.
Papaam fekk na mu nekk fi. Ma gis Malick Ndiaye dem ci ay sareet.
Baal ma yëkkati micro bi tuuti rek.
Ma gis Malick Ndiaye dem ci ay sareet yi.
Waaw.
Affaire bi naqari ma parce que da nga yar sa doom ak fi nga bokk. Te sëy ci ay géwél, géwél laa rek wala damaa sëy ci ay géwél rek taxul nga bon.
Déedéet.
Ma wax Bu ñuy wax Xuri Saar.
Géwél ñu baax lañ.
Mu jàpp ko dóor ko mu bëgg a dee. Malick Ndiaye dem ci sareet. Samay doom seen papa ngi duma dégg. Duñu tux, duñu quinze, duñu dem ci sareet. Malick Ndiaye boo ko xoolee rek couleur yére yi muy sol rek nga xam te ne kii doxul daray caaxaan. Baax na, yaru na. Vidéo yi nga gis yëpp ñu dugal ko ci téléphone yi. Boo ko fekk dangay gis mu reetaan rek. Du faat waxtu. Jour bi muy gaañu sax maa ngi déggante papa, mu ngi déggante ak moom. Naan ko Malick foo nekk? Mu ne ko maa ngi sama kër papa Mbaar. Mu naan ko waa bu si kanamee nga ñëw nga naafile ñu préparé pour ndogu.
Ndeysaan.
Pour kii reer.
Cey.
Mu naan ko waa. Avant ñuy naafile ma jël satala bi teg ko nii, avant may naafile ci la ñu woon ne Malick Ndiaye mi ngi hôpital.
Laa ilaaha.
Du faat waxtu te dañuy woor. Ndax man seen papa sax moom loolu la xam.
Ndeysaan ci Yàlla. Dégg nga ko de, dégg nga ko, nee nañ booy bi du faat waxtu. Du faat waxtu. Ah, maanaam da doon woor daal. Ah, mbir mi doy na waar de. Lu ne ngay dégg rek ci réew mi askan sunu gaal, waaye lii moom dafa nekk loo xamante ni lu nu war a bàyyi xel la. Nit di dem romb la nga ne ko diw nangam nga, ah, te doonu ko ba pare naan ko yéen géwél yi ay nangam ngeen, ba coow am ci, ñu ni ci rénkum daje xeex ci ñu jam ko, te ay gone yi ndaw ko def. Man loolu moo ma gën a jaaxal.
Ndax man seen papa sax moom loolu la xam. Loolu la xam. Julli jàpp foo ko fekk gis nga kurusam bi saal bi gis nga boo waxee mu ne bu fi dara nekk ndax si jaade rek nekk. Julli jàpp ama waa kër yëpp julli jàpp lañ xam. Julli jàpp rek lañ xam.
Ndeysaan.
D'accord, tey boobu.
Dégg nga ñaa metti na de niñ ko def, wax dëgg Yàlla metti na trop, metti na trop. Waaw.
Malick Ndiaye moo koy gérer. Ndax am na mbébét te am na fulla, am na fayda, am na mag bu góor sax, mais magam bu góor bi dafa nekk ku lewet. Dafa ne Malick Ndiaye sax moo ko gënoon a kàddu, Malick Ndiaye moo gënoon a kawe kàddoom. Ndax lewet. Ma naan ko Malick Ndiaye moo xam naa moom mooy gérer sama kër gi. Ndax am na fulla, am na fayda, am na yërmaane ci man. Xale bi yërmaane, xale bi jour bu feebaree sax bay bëgg a daanu sax, su ma ko jëlee ba ci feebaram bu mujj bi passé mu yóbbu ko hôpital.
Ndeysaan.
Bu mu ñëwee dafa tëdd tëdd nii sama wet. Ma ne ko Malick, sa téléphone de mi ngi sonné. Mun ma ma xool, ma jox ko. Mun ma yaay Ndeye Ndiaye li programme la, xaaral ma dem. Ma ne ko yow dangaa feebar. Mun ma baal ma dem, su ma demee am fa dara, su ñëwee ma jox la.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko ba ci korite gi. Billaay wallaay taalaahi ak yàlla naa fekk Malick Ndiaye.
Affaire nag woo ko téléphone mu ñëw, ma ne ko: Malick, sa papa dafa feebar, dañ koo opéré, dafa feebar, dafa feebar. Man maa fi nekk sax ak moom tamit, Yàlla bàyyi ko, mi ngi lijjanti boppam.
Ndeysaan.
Waaw, man maa fi nekk di góorgóorlu ak ñoom tamit, lu ñu am ñu boole def suñu kër. Ma ne ko: Malick, korite yi jub si na de, te gis nga sa papa.
Ndeysaan.
Indaale woon kii na nga rek Europe, boo fa jógee, boo toogee weer, 2 weer, li nga indi woon day jeex. Mun ma: Ndeye Ndiaye, ma ne ko ah. Mun ma am na papa mbaar xaas ma war a jox, su ma joxee dinaa jox nga jënd ay ginaar nga def korité. Billaay wallaay taala.
Ay waay, mébétoon na ko.
Loxoy Malick Ndiaye laa ko tegoon.
Ndeysaan.
Billaay wallaay taala.
Donc xale la boo xam ne.
Non, mébétoon na ko, billaay ndeysaan, mébétoon na sax jàppale yaay jeeg bàyyi ci korite gi. Nan ko ñaanal rek Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe ci Yàlla. Ah, liñ ko faate de ñaaw na lool. Jiñ ko liñ koy jiñ ba pare jam ko, mitti na de. Gars yi, kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Merci beaucoup et chapeau à vous, Serigne Abdou Salam borom tegtal ak jàmmoo ak mboolem seen ñi ñu bàyyi xel ñëpp. Jërë ngeen jëf.